أن
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla buur bi subhaanahu wa taala ci xéewal gi mu ñu defal, ndaxte jaam bi saa yu xëyee rek war na sant Yàlla, ndax saa boo xoolee di nga gis loo xam ni jar na nga sant ci Yàlla. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax. Yàlla ni mu ko waxee rek: wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Bu ngeen doon lim xéewalu Yàlla yi, du ngeen ko mën a takk, du ngeen xam nu mu toll, ndax bari gu mu bari. Kon jaam bi fu mu toll rek war nay sant Yàlla, ndax sant Yàlla gi, Yàlla nee na: la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee rek ma dolli. Kon noo ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin ci kàddu, waaye di koy wax itam ci jëf, ndaxte am na loo xamante sant Yàlla ga jëf lay doon. Kon nu ngi sant Yàlla, Yàlla Yàlla nangul nu mboolem xeetu cant yépp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Noo ngi nuyu kilifa diine yépp nag. Waaw, bu nu limee xëy na dañ dul matal, waaye ñu ngi kilifa diine yépp, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu xalifa généraux yi, di nuyu taalibe yi, muqaddam yi ak seex yi ak ñépp. Ñu ngi nuyu waa réew mi yépp, di nuyu itam ñi nga xam ñooy kilifa aada yi. Ñu ngi leen di nuyu baax, di leen ziare, di nuyu xale yi, mag ñi, jigéen ñépp, di ñaan Yàlla suñu Borom suñu réew mi di réewum Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm ak salaam, ndaxte jàmm moo ñu jig ñun ñëpp. Ndaxte réew moo xamante ni tabaarakallah, fi nga juddoo, fi nga yaroo, fi nga màgge, sa baay, say maam, lépp ci réew mi lañ nekk, fi nga leen xamee. Kon li war mooy réew moomu dafa mel ni gaal goo xamante ni daal sa bagage yépp mi ngi ci, te mu tegu ci kaw ndox, da ngay ñaan gaal gi mucc, comme naka maam Abdou daan waxe rek. Kon loolu la ñuy ñaanal réewum Sénégal, yal na fi Yàlla def jàmm ak salaam ak barke ak xéwal. Gannaaw ba nag, noo ngi ñëw rek fas yéene fàttali suñu bopp, fàttali leen dafa am loo xamante ni lu bon la, baaxul, te Yàlla indi na ci ay aaya yu bare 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 bare, li ñuy wax wàllu ngóor jigéen. Xam ngeen ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni li ma gën a ragal ci li ma ragal sama xeet wi mooy jëf joo xam mooy jëf yi nga xam ne mooy nit yonent Yàlla Lóot lañ doon jëfee. Te nit yonent Yàlla Lóot ñu bon ña, ñi nga xam ne gëmuñu woon, naam Lóot am na ñoo xamante ni gëmoon nañu, àndoon nañ ak moom, waaye ñi nga xam ne gëmuñu ko, àndoon maanaam nekkoon ay yéefar, ñooña la Yàlla di wax. Nga xam dañ doon jëf-jëf ju ñaaw, mooy di góor ña di sëy, ñu tudde ko homosexuel, nga xamante ñoom loolu moo nekkoon seen jëfin. Loolu yëpp Yonent bi nag, li ma gën a ragal sama xeet wi daal te ragal ko lool lool lool, mooy ñu dem ba mujj jamono sama xeet wi di jëf-jëf jooju. Mu wax ko ñetti yoon. Kon Yàlla noonu Yàlla musal ci jëf jooju. Moo tax Yonent bi saa salaam ni saa yoo leen doxee ba ngeen fekk ñaari góor yoo xam ni dañuy jëf-jëf jooju, Yonent bi moo wax de, nee na su boobaa na ngeen rey ki fayte kaw, na ngeen rey ki fayte suuf, maanaam ki war ak ki war a yépp, na ngeen rey, na ngeen lay rey ñoom ñaar. Kon sariya daganal na ñu rey góor jigéen. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel ni dañ ko laaj ni ko: waaw, naka lañ koy reyee? Mu ni da ngeen di xool bâtiment ba gën a gudd ca réew ma, wala montagne ba gën a gudd ca réew ma, ngeen jël ko yéeg dem ba ca foofa, ngeen waddal ko. Su ngeen ko waddalee mu daanu, bu ko defee bu dee. Léegi nag ngeen, bu fekkee deewul, ngeen jël ay xeer di ko ko dóor, di ko jël xeer di ko dóor ci bopp bi, di ko ko sànni ba mu dee. Mu ne noonu la ñuy reyee góor jigéen, comme kañe daal, ni ñuy wax deew kañe, noonu lañ ko war a reyee moom góor jigéen. Kon jógal góor jigéen nekk na loo xamante ni lu garaaw la, lu bon la. Mu ni nag li tax mu bon mooy maanaam li Yàlla santaane dañu koo deful, ndaxte lu ci nekk dafa am nu ko Yàlla suñu Borom diglee pour mu yokkoo noonu. Yàlla nag ni yéen góor ñi, yéen jigéen, bind góor, bind jigéen, ni nag bu ngeen bëggee yokk xeet wi, na ngeen ko yokk ci nii. Waaw, na góor ànd ak jigéen, loolu la Yàlla santaane. Ak itam ni nga xamee na maanaam nga jaar fa nga war a jaar, ñu may la ko ci farata Yàlla, sunna Muhammad. Loolu la Yàlla, loolu la Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne bu ngeen ko deful nag, Na ngeen xam ni kat Yàlla sunu borom dana wàcc ci yéen mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ni Yàlla rëbb na góor goo xam ni day nuru nuru lu jigéen ak jigéen joo xam day nuru nuru lu góor. Léeg-léeg nga gis góor goo xam daf lay romb, daanaka doo mën a xam sax kii góor la, ndax ca manière ya, doxin ba, waxin ba, wëccax loxo yaag yooyu yëpp di wane ni yow mii góor jigéen nga. Loolu lu garaaw la. Suuf soo xamante ni ñu ngi fay def lool rek, suuf soosa moom du mën a am jàmm, ndax Yàlla sunu borom daf koo bañ lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ ko. Yonent bi nee na saa yoo xamee ni góor war na jigi góor moroomu góoram di sëy ak moom, nee na arasu Yàlla bi day yëngatu, aras bi day yëngatu ndax ragal merum Yàlla. Nee na bu yëngatoo, nee na asamaan si tam day bëgg a daanu ci kaw nit ñi. Nee na malaaka yi ñooy téye asamaan si. Nee na bu ñu ko téyee ba pare, nee na ñuy jàng xul wallaahu ahad, malaaka yi di jàng xul wallaahu ahad ngir neexale ko Yàlla, ngir mu bañ a mer, bañ a wàcce meram ci xeet wi. Kon nga gis ni kon ndeket loolu góor, affaire góor jigéen daal lu garaaw a garaaw a garaaw la. Kon kenn ku ci nekk rek war na caa xeex lu mu mën pour ñu fexe ba loolu mu dañ. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba nga xamee ni nit yonent Yàlla Lóot ya yu bon ya ñu ngi koy def. Léegi nag ci jamono boobu, xam nga yonent Yàlla Lóot ak Ibrahima ñoo bokk benn jamono. Waaw, yonent Yàlla Ibrahima, yonent Yàlla Lóot ñoo bokk benn jamono. Gis nga malaaka yi doon ñëw di alak si nit yonent Yàlla Lóot ya nga xam dañoo kàccoor saay-saay, kër maam Ibrahima la ñu jaar. Ba ñu fa jaaree def fa escale, sax maam Ibrahima ku baax la woon, ku mën gan la, mu daal di dem comme ni nga koy jàng ci alxuraan bi, daal di wut benn yëkk rek, daal di ñëw rendi ko pour ganale leen ko, defar ba mu baax, mis wi ko ñëw tegal leen. Malaaka yi nag daal di téye seen loxo. Ibrahima ni leen: "Yéen de maa xaw a tiit ci yéen, ndax lu tax lekku leen?" Ñu ne ko: "Ñun dey ay malaaka la nu nag, waaw, du nu lekk, du nu naan, waaye nag ñun danoo jaar fii rek pour ñoo ngi jëm ci nit yonent Yàlla Lóot pour dañ leen di alak." Ibrahima, Yàlla muy wax naan ku bëri yërmande la, commencé di négocier ak ñoom pour ñu bàyyi yooyu. Léegi nag malaaka yi ñu xamal ko ni ko nag ñun duñu mën a bàyyi loolu, ndax Yàlla moo ñu ko digal, il faut ñu def ko. Nga gis ni kon maanaam wàllu ngóor jigéen nekk na loo xam lu garaaw a garaaw a garaaw la. Kenn ku nekk war na caa taxaw ba loolu maanaam mu jóge ci àdduna. Boo xoolee maanaam ñoom dañ koo fonkoon lool, dañ daan def ngóor jigéen. Nga gis ni dañ daan daje ci pénc ma, ñoom góor yi ñu daje ci pénc ma nag di waxtaan. Gépp bépp xale bu góor bu ñu gis rek daal di koy bëgg pour def ak moom affaire caaxaan. Benn bis nag ba malaaka yi ñëwee, ñeenti malaaka lañu, ñu romb leen, ñu toog ci pénc ma, ñu jawal dugg kër Lóot. Bañ fa duggee, ñu daal di jóg ñoom ñëpp daal ne: "Ah, sa waay am na gan." Fekk malaaka dafa rafet, parce que maanaam Yàlla mu ngi ko bind ci leer. Ñu ni xale yu góor yu rafet yi leer nañ, il faut ñu dem ànd ak ñoom. Bi ñu ñëwee ci kër yonent Yàlla Lóot, léegi nag ni ko: "Génne sa gan yi, parce que ñu sa gan yi lañ bëgg ànd ak ñoom." Léegi Lóot ne: "Te ngeen maa dimbali, te ngeen maa dimbali rek, ngeen bañ maa teg gàcce ci sama gan yi." Ñu ni ko: "Sa gan yi daal na la leer ni ñun moom lañ bëgg àndal." Lóot ni leen: "Te ngeen ne ñëw ma may leen sama doom yu jigéen yi, faras Yàlla sunnas Muhammad." Ñu xamal ko ni ko daal sa doom yu jigéen ñu soxlawuñ leen, sa gan yi lañ bëgg. Ba coow la baree ba bari nag, léegi malaaka yi daal di wax Lóot ni ko: "Bàyyi leen, ñoom du ñu mën a yegg si yow mukk, duñu la laal, duñu la lor benn lor, insha Allah." Ni ko nag léegi sax ñun day Yàlla moo ñu yabal pour ñu alal waa dëkk bi. Léegi nag Lóot daal di ko: "Su ma sañoon ngeen def ko léegi, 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 léegi." Léegi malaaka yi ni ko: "Déedéet, léegi nañ bàyyi ba suba, te suba soriwul. Mais bu subaa booy génn, na nga génn te bul gestu, na nga génn, képp ku la gëm rek ngeen génn dëkk bi." Ñu daal di def noonu. Te mu ni ko nag sa jabar ji nag Yàlla dina dogal moom ca ñii alku ci lay bokk, ndax moo nekkoon meeru góor jigéen, moo daan signalé gépp gan gu góor gu yont Yàlla Lóot am rek, jabaram moo ko daan signalé, maanaam xale yu góor yooyu nga xam ne affaire góor jigéen rek la ñuy def. Léegi nag bi nga xamee ni heure ba jot na ñu génn, bañ génnee ñoom di dem, léegi nag mu leen bu kenn gestu, Waaye yonent Yàlla Lóot moom, jabar ji moom ca mbugal ma la bokk. Kan moo leen mbugal? Ñu ni Yàlla dafa yónni Jibril. Ba mu yónnee Jibril, mu ñëw daal di roof laafam yi, yëkkati dëkk bi. Nee na yëkkati na ko ba ganaar yeeg mbowu xaj yeeg yépp ñuy dégg asamaan, maanaam ba ñuy laal asamaan mu dëpp dëkk bi, maanaam li fayte woon kaw daal di fayte suuf, nga mu nekk terrain boo xam ne dara nekkatu fa. Nee na noonu lañ leen alage. Mu ne nag loolu mooy màndarga wane ni kon góor jigéen lu garaaw la, lu garaaw garaaw. Suuf bi ñu koy defee sax, suuf ba day mujj nekk bekkoor, bekkoor su àll réew ma day mujj nekk bekkoor, parce que réew loolu Yàlla bëgg ko benn yoon. Kon nag loolu jar na ñu góorgóorlu baax a baax a baax baax ba fexe ba loolu ñu génne ko ci àdduna bi. Léegi nag am na ñi nga xamante ni tabaarkàllaa ñoom loolu rek mooy seen bëgg-bëgg, ndax boo xoolee fu mel ni ki ay réew yoo xamante ni ñoom d'accord nañ ci wàllu woowu. Waaw, boo fu mel ni ki Côte d'Ivoire, maanaam réew, maa ngi wax réew yi nga xamante ni ñoom moom légalisé nañu wàllu ngóor jigéen. Boo xoolee fu mel ni Côte d'Ivoire, ñoom d'accord nañu foofa wàllu góor jigéen ñi def ko fa. Fu mel ni Djibouti encore, Cap-Vert, réew la boo xam ñoom tam d'accord nañ ci wàllu góor jigéen. Dégg nga, Botswana kasaalika, Bénin ñoom itam d'accord nañ ci wàllu góor jigéen. Dégg nga, Uganda ba tey moom itam d'accord nañu. Dégg nga, Guinée Bissau gi sax ñoom itam d'accord nañu, amuñu problème. Mën nga Madagascar noonu, Afrique du Sud d'accord nañu góor jigéen, ñoo amuñu benn problème ko fa def. Ah, Taïwan kazalika, France d'accord nañu affaire ñu doxal ngóor jigéen, ku ko fa def kenn du la def dara. Allemagne noonu, dégg nga, Argentine tam kazalika, ñoom tam d'accord nañu wàllu affaire ngóor jigéen, ku mu neex man ko fa def. Belgique noonu, ñoom tam affaire góor jigéen amuñu ci problème. Dégg nga, Australia kazalika, ñoom itam ku mu neex mën ngaa def wàllu góor. Brésil noonu, dégg nga, Espagne, Amérique, Portugal, yooyu yëpp ay réew lañ yoo xamante ni ñoom ñëpp d'accord nañu wàllu ngóor jigéen. Dégg nga, mais yooyu ay réew tubaab lañu, tubaab yi ñoo fa ëpp. Mais boo ñëwee ci yeneen réew yi nga xamante ni nag ñoom bañ nañ ko, non légalisé, ku mel ni que Afghanistan, ñoom moom kenn ku fa def ngóor jigéen dañ lay rey, comme ni ma doon wax léegi moom la ñuy def. Boo ku mel ni Arabie Saoudite, ku ko fa def dañ lay rey. Dégg nga, Burundi moom itam ku ko fa def dañ lay rey. Iran, Mauritanie, même Mauritanie gii, Mauritanie bi ku fi def wàllu góor jigéen buñ ko jàppee dañ koy rey. Nigéria kazalika, Pakistan noonu, dégg nga, Somalie, Yaman, yooyu yëpp ay réew lañ yoo xamante ni ku fa def ngóor jigéen dañ lay rey. Dégg nga, peine de mort, dañ lay rey. Léegi nag nga ñëw ci suñu réew yii, am na yeneen réew yoo xam ni sax d'accord nañu ci loolu, waaye am na réew yoo xam ne d'accord. Maanaam ma indi misaal nag Sénégal. Réewum Sénégal dañuy wax ne 95% musulman, mën nañu wax ne sa ëpp na loolu, ndax bañ ko waxee léegi yàgg na, at yële passé la ñu waxoon ni 95%, mais yaakaar naa li fi judduwaat ci ay doomi jullit bari na lool, kon war naa ëpp loolu. Te Sénégal a ngi nii ba léegi ñoom, maanaam ñoom loolu nekkul loo xamante ni lu ñu criminaliser la, te dañ ko war a criminaliser parce que nit ñi, maanaam réew mi, réew moo xam ni maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul fi la nekk, ki nga xam ne moom maam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy radi taala an mi ngi fi, Baye Niass, maam Limamou Laye, ma Abdoulaye Niass, kilifa diine yu bare bare bare. Parce que Sénégal dañu am sens. Sens bi ñu am mooy dañoo bari ay nitu Yàlla. Nitu Yàlla yooyu yëpp tabaarakallaa ñu nekk fi mel Sénégal. Kon Sénégal waroon nañ nekk réew moo xam ni ñoom bu ñu defee criminalisation bu yàgg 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 ci wàllu góor jigéen, ndaxte réew mi réewu lislaam la, réewu diine la, réew la moo xam ne tabaarakallaa wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne lu bon la rek, réew mi ñoo ko war a jiite, ñoo ci war a jiitu bañ ko. Kon dañuy wax ni kon ñi nga xamante ni tabaarakallaa ñoo taxaw loolu, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñi nga xam ne nag ñooy wàllu góor jigéen ñi, ñoom ñu ngi liggéey seen liggéey, parce que ñoom ñu ngi fexe ba adduna bi maanaam ñu légaliser li nga xam ne mooy wàllu ngóor jigéen. Waaw, lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek, ñu ngi ciy góorgóorlu, parce que moom wax nañ ni, mais fexe nañ ba xam nga coupe du monde ñu ngi ko war a def Coupe du monde 2022 bi ñu ngi ko war a def ca Qatar. Mais gis nga coupe du monde boobu, ñoom fexe nañu ñoom góor jigéen ñi ba numéro mooy numéro yi nga xam ne moom la joueur yi di sol, dégg nga, seen mooy numéro yi, couleur boobu, couleur bi ñu koy defee, couleur boobu noonu ñoom seen couleur la, jënd nañ ko pare. Déjà que coupe du monde bu ñëwee, ñoom seen couleur yooyu moom la ñuy defee numéro yi. Loolu moom kii nañ ko pare. Bi ci des mooy li nga xam mooy brassard yi nga xam ne moom la capitaine bi di yore. Brassard boobu aussi couleur bi, ñoom itam fex nañ ba ñoom seen couleur góor jigéen bi lay doon. Jënd nañ ko, fay nañ ci xaalis bu pare. Même poteau corner yi sax wax nañ ni ñoom seen couleur lay doon. Loolu yëpp fexe nañ ba jënd ko ba fay ko, ba nga xamante ni ñoom bu ñu ci yeggee jàmm ci coupe du monde 2022 bi ñoo def ca Qatar, yooyu yëpp ñoom ngi ngeen xool, na ngeen xool seen couleur yi, ñu tudde ko LCBT. SCBT boobu ñoom seen fexe ne seen couleur yu yooyu nga xam couleur yu bari yooyu, boo leen xoolee coupe du monde bu si ñëwee, lii ma leen wax yëpp da ngeen gis ñoom dañ koy def ci seeni couleur la ñuy jël utiliser ko pour wan maanaam favoriser li nga xam ne mooy ngo maanaam góor jigéen. Nga gis ni moom ñoom góor jigéen ñoom liñ bëgg mooy maanaam fexe ba maanaam góor jigéen, maanaam kenn ku nekk nga am autorisation boo xam ne ni góor lu ko neex mu def, jigéen lu ko neex mu def, kenn ku nekk nga am sa sañ-sañ daal. Te loolu bu amee rek dootul baax. Moo tax nag kenn ku nekk war naa taxaw ci loolu, xam ko, su ko defee nga moytu ko. Su ma doon dem sax booy boo ma dee, mais naa am rek. Waaw, moo waral ñenn ñi dugg ci mbëkk meeg yooyu yëpp di ko def, te loolu amul benn sens. Kon kenn ku nekk na nga xam ni lépp li ñuy def nii lu baaxul baaxul, nañ ko moytu, ndax adduna amul solo. Li ngay dajale, li nga koy dajale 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 te yi amul benn njëriñ. Kon loolu nañ ko moytu bu baax a baax a baax. Affaire ngóor jigéen daal nekk na loo xamante ni wax dëgg Yàlla ñëpp war nañ cee taxaw góorgóorlu ci baax, moytu ko. Ndax boo demee fu mel ni ki jamono, amoon na jamono yoo xam ni fii ci Dakar gi am doon nañ fi, am na sëy yoo xam ni ay mariage góor jigéen am na fi. Waaw, am na fi ay mariage góor jigéen yoo xam def nañ ko fii ci Sénégal. Waaw, am na boo xamante ni ñu ngi ko doon fii ci nu mu tuddati, ci fii ci Sénégal gii. Waaw, am na tam ñaari góor yoo xam ni jàpp nañ leen, def naa jour Korité di li passé fii ci grande mosquée ñuy sëy. Waaw, xam nga loolu tam saboté la, loolu tooñ la. Ci réew mu mel ni réewum Sénégal. Am na benn armée yu nekk fii ci Pikine, xam nga Géejawaay encore, fekk nañ fa tam ay góor jigéen yoo xam ñu ngay def yëfu saay-saay. Loolu yëpp pour saboter la fii ci Sénégal. Loolu waru fee am, parce que réew moo xam ne wax dëgg Yàlla, réew moom maam El Hadj Malick ma nga fa, maam Borom Tuubaa ma nga fa, ak yeneen kilifa yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ay kilifa yi diine lañu. Am na loo xam ne waroon nañoo rus moos loolu ñu ko fiy def. Kon ñi nga xamante ni ñoo moom kàddu gi, ñoom moom baatu réew mi, war nañoo taxaw bu baax a baax a baax, fexe ba loolu ñu bañ ñu maanaam ñu fexe mu dañ fi. Comme manifestation bi nga xam ne ñu ngi ko doon def, ànd defar jikko yi, te suñu xarit, suñu mbokk ki nga xam ne mooy Makhtar Sarr bokkoon ci ña organisé woon loolu. Wax dëgg Yàlla ñu defoon manifestation bu mag tombeek le 23 bii passé, mars bii passé. Wax dëgg Yàlla amoon na solo torop. Kon nag loolu nañ ci taxaw ñun ñëpp, ñun taxaw, bu ko defee ñu fexe loolu dañ fi ci fii ci Sénégal. Ndaxte nit ku nekk day na la wóor ni loo bàyyi rek bu yàggee ndono lay doon, benn say doom doon ko wala say sët wala kii. Mais nañ ci taxaw ba ñu wate ko ci Assemblée nationale, wate ko député, wate ko, nga xam ñu criminaliser ko, ni góor jigéen ñu criminaliser ko fii Sénégal. Su ko defee képp ku ko fi defee rek ñu rey la. Waaw, comme ni ko sariya diglee. Bu ko defee jàmm daal di am. Mais bu ñu ko deful bàyyi nii, bu boobaa Trump lu mu fi waxoon, lu mu waxoon bu mu ñëwee daf nu woon léegi dafa waxoon Macky Sall xaw ma pour ñu maanaam ñu fexe ba waa nu ngeen tolloo wàllu góor jigéen ñi, lu mu ko waxoon moo Obama moo ko Obama moo waxoon bi fi ñëwee mu ni Macky Sall fu ngeen toll wàllu góor jigéen ñi. Macky Sall ni ko ñun pare waajaluñu loolu sax, loolu nekkul suñu xel sax. Waaw, nekkul suñu xel wax dëgg Yàlla.
Waaw, loolu sax kenn waru koo laaj ci réewum Sénégal. Waaw, loolu moom Macky Sall war na cee taxaw, président de la République, député yi taxaw ci, kilifa diine yi taxaw ci, su ko defee borom xam-xam yi ak sëriñ seeg ustaas yi, ñëpp jullit ñëpp ñu taxaw ci ba ñu criminaliser ko, nga xam ne ku ko fi defati dañ lay rey, dégg nga, mbaa ñu tëj la à vie, nga xamante ni yow sa àdduna yëpp day yàqu. Parce que bu ñu bàyyee loolu mën na law a law ba dem sunu njaboot gi. Parce que am na ñu ni sax boo demee ci ambassade Amérique, booy ñaan visa, boo wanee mandarga boo ne ni yow góor jigéen nga, dañuy gaaw daal di lay may visa. Xam nga loolu tam maanaam ñu ngi def seen ñu ngi dooleel. Ñu ni même ñi nga xam ne dañoo dem bitim réew bëgg këyit, nee na boo demee seen ambassadeur yi, boo demee boo wanee ni yow mii góor jigéen nga, léegi ñoom dañ lay yombalal pour nga man nga daal di am këyit. Kon ñoom ñu ngi def seen effort, def seeni pexe pour maanaam góor jigéen mën a law. Bu ko defee nag ñun ñi nga xamante ni ñun sénégalais lañu dëkk fii, am fi njaboot, am fi ay doom, am fi ay sët, am fi ay rakk, nan góorgóorlu baax ba fexe loolu ñu criminaliser ko, nga xam ni kenn dootu ko xalaat a def. Ku ko def ñu rey la mbaa ñu tëj la sa ngiirug dund. Su ko defee loolu jóge fi, ndax maanaam problème yu bare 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 ngeen di gis fii ci réew mi, jafe-jafe yi ak rey gu bon gi, yooyu yëpp ay nattu la, te la ko waral mooy lu bon li nga xamante nii rek ñu ngi koy def fii ci réew mi. Parce que am na yoo xam ni yaakaaroon nañ réewum Sénégal kenn du ko fi def, waaye da ngay gis ñu di ko fa def, te ñu ngay bàkkoo ni kan ñun ay réew jullit ñoo ëpp, te ñaar ñu koy def ñëpp koo ci wax turu jullit la lay jox. Waaw, turu jullit la lay wax. Moo tax bis mu nekk nga dégg ku ñu rey, bis mu dégg nga dégg ku ñu jam, bis mu dégg nga dégg sàcc yi, lu bon li lu ne ñu ngi koy def, di ko wane ci internet bi, ay xale yu ndaw di wane ci internet bi yu garaaw, di def yu garaaw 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 yoo xamante ni wax dëgg Yàlla teg ko bët sax wala nga dégg ko sax dafa metti. Te loolu yëpp ñu ngi amee fii Sénégal, te am na yoo xam ne xalaatu woon ni dana fa am, te lépp jikko yu yàqu yi rek moo ko waral. Kon nag nañ góorgóorlu baax a baax a baax, fexe loolu dañ, parce que buñ ko fi bàyyee noonu rek moo ñuy indil maanaam ay tolof tolof, ay bon bon, ba doo xam ëllëg fooy mujjeeg moom. Kon daal noo ngi woo mboolem kilifa diine yi, nañu taxaw tem, di woo borom xam-xam yi, di woo ustaas yi, waaraatekat yi, rawatina ñi nga xamante ñoo nekk ci télévision yi, ñi nga xam ñooy def ay plateau di waxtaan, di nit ñi di leen seetaan, nañu wax bu baax ci mbir mi te bañ a indi yeneen yenn, parce que am na ci yenn plateau yoo xam ni ñooy nekk di waxtaan waxuñu ngir Yàlla. Waaw, te loolu baaxul. Day gis koo xam day wax wax boo xam da lay yéem sax. Kon nañ góorgóorlu baax a baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Man yaqul alayya maa lam aqul fal yatabawwa maq'adahu mina naar." Nee na képp koo xamante ni dangaa taxaw waxal ma man yonent bi loo xam ni waxuma ko, boo lëgee na nga seenu sa banque safara, na nga seenu sa place ca safara. Yaakaar naa ne safara nag kenn du ko jënde wax, ndaxte wax moom day jeex. Ëllëg nag safara mooy li nga xam ne mun ñëpp ñaari kër moo am, benn àjjana wala safara. Yaakaar naa àjjana moo gën a baax, moom ñëpp moom la ñuy ñaan. Kon na leen góorgóorlu baax a baax a baax. Te lii nga xamante ni daal mooy wàllu góor jigéen gi, man dey Imam Ahmed Dia, man dey condamné naa ko bu baax a baax a baax, bañ naa ko, te lépp lu ma ci man xeex ko, dinaa ko xeex ci sama ni ma ko Yàlla mënale. Man raa minkum munkaran fal yuxayyiru bi lisaani. Waaw, bo nga mettit lu ko ci sa làmmiñ. Moo tax wax naa sama làmmiñ, sama loxo, dinaa ko metti, sama xol, dinaa ko ñaan Yàlla képp koo xam ne yaa ngi koy jëfe wala yaa ngi ci nekk, Yàlla alak la, Yàlla jële ko fii ci Sénégal, réewum Sénégal, ba ñëpp nekk ci jàmm ak salaam, di takkante, di ci faras Yàlla ak sunna Muhammad. La ca des mooy li may wax mooy xale yi góor yi nga xam ne dañoo toll ci denc, ku ci mën a denc na denc, ndaxte loolu mooy yokk xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy yokk population bi, mooy yokk mbokk gi. Te réew mu la ëpp population moom moo la ëpp développement. Xam nañ loolu, ndaxte nit ku ñëw rek ak lu Yàlla def ci moom. Ndax nit ñi li ñuy bari bari bari, Am na ci ñoo xam ne la ñu man bokkul ak le seen morom man. Te loolu bu kenn ku ne indee sa mën-mën, indi sa participation ci réew mi, bu boobaa réew mi day avancé, day am développement. Te loolu sunna la. Moo tax nag maa ngi woo xale yu góor yi, ku ci bëgg, ku dem ba mën a denc, na nga denc. Ndax yonent bi saa salaam day wax na ni benn waay ñëw ci moom ni ko: "Dama bëggoon nga ñaanal ma." Mu ne ko: "Demal takk jabar." Waaw, mu dem takk, affaire bu doxul. Mu ñëwaat ne ko: "Takk naa, waaye affaire bi doxul." Mu ne ko: "Demal nga takkaat." Naka mu takkaat rek, Yàlla ubbi ko nag. Gis ni jabar wërsëg la, bu Yàlla dëppalee seen wërsëg. Yow xale bu góor bi bëgg a tukki, Yàlla def nag nga jéem-jéem manoo, nga takk jabar rek, Yàlla dëppale seen wërsëg rek, lépp yomb, visa yomb la, tukki yomb la, lépp yomb la. Yow xale bu góor bi nga xam ne dangaa bëgg maanaam am loo soxla, kër wala oto, wala am na ñoo xam ne balaa ñu koy am il faut ñu takk jabar joo xamante ni Yàlla dëppale ni seen wërsëg yi. Kon jabar dafa nekk wërsëgu rëy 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 rëy. Kon da Yàlla bu la mayee, boo teelee takk nag, Yàlla may la njaboot mu teel a barkeel, ba nañ la mën a aw dimbali la ci yenn balaa ngay sonn wala balaa ngay màggat ba tële, say njaboot mën laa aw. Moo tax nag maa ngi woo xale yu góor yépp ci hadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne wax na ko. Képp koo xam ne toll na ci denc daal, na denc, bu mu ci ragal dara, ndax Yàlla mooy wërsëgal, mooy dundal parents yi, mooy dundal doom yi, moo yore wërsëg bi yépp. Kon loolu jaru ragal. Ginnaaw loolu nag ñuy sant Yàlla baax. Ablaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla ci taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko. Wax dëgg Yàlla, ay xale yu baax ngeen, ay xale yoo xamante ni yéen a ngi ci daayira yi, yéen a ngi ci maanaam seen liggéey, waaw, yéen a ngi ci wax dëgg Yàlla jàkka ji, julli, jaamu Yàlla, topp seen digal waajur. Ci loolu lañ gis ngeen te ngeen di yëngut. Kon noo ngi leen di ñaanal lépp lu ngeen bëgg, Yàlla suñu borom defal leen ko. Lu ngeen ragal, Yàlla suñu borom musal leen ci. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñu ngi ñaan nag site bi, Yàlla na ko Yàlla gën a yokk, Yàlla na ko Yàlla dooleel, Yàlla na fépp fu ngeen bëgg a yegg, Yàlla na ne suñu borom yeggale leen ko. Kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ki doon waxtaan ak yéen nag mooy seen soppe, seen xarit, seen imam Ahmed Dia ci Parcelles Assainies unité 22, moo doon indi waxtaanam ci wàllu ngóor jigéen ak wàllu actualité. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla may dégg ak topp. Ba beneen yoon, wa ila liqa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
السماوات والأرض والجبال فأبين.